Ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax.
Yaa ngi si jàmm baax.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Tey Sa Touba ñëw ci làmb ji, Baye Ndiaye tëggu ko. Sa Touba bi mu ñëwee ci làmb ji, ban yëg-yëg la am?
Waaw, sama waay la moom Baye Ndiaye, doon nit ku baax ba pare, sama doom, sama rakk, sama lépp di ci bëre tey muy Petit Lo. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Loolu moo ñu indi ci làmb ji.
Tey làmb ji mu doon làmb ji doy waar. Eumeu Sène, Sa Thiès war a bëre grand combat bi. Tey Sa Thiès bu ñu doon wax nu Sa Touba bu ñu doon wax nu mu gisee combat bi, dal lañu.
Waaw, làmb ju neex la parce que tey jii nii ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla suturaal leen ba làmb ji jeex ci jàmm, incha Allah.
Mais gisoo ci ndamu kenn?
Non, xam nga moomatuma sama bopp léegi, loolu la rek.
Mais tey Petit Lo nga indi.
Waaw, moom laa indi.
Ñaari mbëri, Sa Touba ñaanalu ci kenn.
Nañ ci def code rek. Non, nañ bàyyi noonu rek.
Mais bëgg naa laa seet si ñu waxtaan.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Ñu ngi lay delloo siyaar baax a baax a baax a baax.
Yaa si jàmm baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Tey Massi la ñëw ci làmb ji, Baye Ndiaye tëgg làmb ji. Tey bi nga ñëwee ci làmb ji, ban yëg-yëg nga am?
Baye suma xarit la, Assis suma xarit la. Loolu la Yàlla dogal, dafa yàgg. Loola waral sama teewaay en tant que amateur teg ci. Loola waral ma teew pour seetaan si.
Tey nga ñëw ci journée boo xam ne Sa Thiès ak Eumeu Sène ñoo koy bëree. En tant que ñaankat, ñaari mbëri ñaanaloo ci kenn.
Ama grande surprise nag, gis naa ko ci benn site muy Sénégal coow.
Sénégal coow.
Ñu taf sama benn photo, bind ci la marabout de Modou Lo, fekk benn sëriñ mooy def vidéo bi. Loolu rafetul, nañ ko bàyyi.
Waaw, nañ ko bàyyi, baaxul.
Man làmb ji Modou bëriwul, aw ma ci xalaat, aw ma lu ma ci wax. Bëgg ay vie bu mu bul tax nit ngay dugal sa bopp. Bi ma leen ko waxee ci saase, dañ koo dindi. Loolu baaxul. Sëriñ boo mënee li ngay def, da ngay génn fës, nga taxaw wax ko. Man yàqin boobu laa am. Làmb ji seetuma ci, ñaanuma ci, waxuma ci, c'est le maire qui gagne.
Macha Allah, mais tey en tant que ñaankat, am nañ droit laaj la sa gis-gis, ndax ndam li am na fu mu féetee wala am na ku gën a jeex?
Waa, ndam moom Yàlla moo ko yor, fa alu li maa yurit. Ndax man bu ma waxee, àdduna dañ may dégg, Sénégal dañ may dégg. Bëgguma wax luy blessé kenn parce que ñëpp dama leen a njaboote.
Jërëjëf, bëgg naa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ça va.
Yaa si jàmm?
Maa ngi lay fay.
Tey nga ñëw ci journée Albourakh Events, ñëw tey fekk si Baye Ndiaye muy sa doom, sa rakk. Tey bi nga ñëwee ci bis bi, lan nga yëg?
Di kontaan rek, di féliciter Aziz muy suma lépp, bàyyi di sama lépp, di ñaanal Yàlla vraiment bàyyi Alé Ndiaye fa mu tëdd, Yàlla ubbi ko fa ay këru àjjana yu yaatoo yaatu. Di la wax ni tey nag nekk na bis boo xam ne bala ñu ciy dugg, dañuy profité pour jaale suñu mag, suñu xarit aussi Gaston Mbengue, muy nit koo xam ne nit ku baax loolu pare tette ñu ci làmb lu bare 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 bari. Tey jii daal nekk na bis boo xam ne vraiment lii rek lañ doon ñaan. Gis nga tey stade bi ni mu taaroo, fees ba nit amul fu muy fay, fu muy toog. Donc loolu rek la ñuy mérito parce que loolu la ñu liggéey. Def nañ ci promotion, tëgg nañu gala bu neex a neex a neex, moo tax public buy sañ ko. Léegi nag man Sidi Diakhaté maa ngi waajal le 26 mai à Thiès, diggante Youssou Ndour bu Lébu ak Pape Mbaye bu R100, moom moo daanoon Ablaye Diop récemment. Donc loolu moo tax ñu ngi koy waajal. Ak aussi buñ ci jógee, am nañu yeneen neuf combats yoo xam ne dañ cee war a bokk. Donc mu bis boo xam ne ci war a salgal maître Ousmane Diagne, maire de la commune de Thiès Est. Ma leen ciy invité aussi pour ñu ñëw liggéey bi à Thiès bu soobee Yàlla, le 26 mai.
Tey ñu gis monument muy Gaston Mbengue, mu nekkoon promoteur comme Sidi Diakhaté, nekk promoteur comme tey rakam Baye Ndiaye mu jóge fii tey. Sidi Diakhaté, lu mu ñu mën a wax ci Gaston Mbengue?
Non, Gaston dama ñu ne nit ku baax la woon. Man su ma daan tëgg làmb, daanaa toog ba guddi ma woo ko ni ko lii laa bëgg a def ak lii ak lii. Mu ni ma non, boo ko defee nii ak nii ci lay gën. Léeg-léeg ma soxla kilifa goo xam ne xañ na xaw ma ko, bu ma ko wooyee moom dina woo kilifa gi ba ne ko Sidi laa soxla, régleel ma rendez-vous ba ma dem wuy ji ko. Donc nit ku baax la woon, nit ku yaatu la woon, waaw. Jërëjëf.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, merci.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Lamb namm la gëj a gis Baye Mandione. Baye Mandione ci lan la ne?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax rek. Waaw, lu Seydina Mohamed, sant suma ñaari waajur, di ñaan Yàlla sama borom tàmbali àjjana loolu.
Tey Baye Ndiaye woote Albourakh Events. Tey bi nga ñëwee ci bis bi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, macha Allah, dëgg na combat bu am solo.
Diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, combat gënu ko rëy ci Sénégal. Baye Ndiaye suma doomu ndey la, vraiment suma lépp la, yàgg ma jàppale. Kon bu tëggee bis bu ma jàppoon dama koy bàyyi daal di ñëw quoi.
Ñu bëri ne Baye Mandione daa bàyyi làmb.
Non, waaw, bàyyi naa làmb instant bi nag. Waaw, instant boobu maa ngi seeneen wax dëgg yàlla.
Bëgg naa ci yow. Nuyu naa la.
Siyaar naa la, lépp jàmm.
Ci loo ne?
Sant yàlla baax a baax.
Le jeune promoteur.
Waaw, ñu ngi sant yàlla, dañu sant yàlla baax a baax.
Lan nga ñuy waajalaat?
Waaw, man maa ngi waaj le 18 mai incha allah. Le 18 mai, samedi bi ñëw bi topp. Mbacke Faye ak Rëm. Ahmed Lac Rose, Bébé Reug Reug.
Mbacke Faye ak Rëm.
Waaw.
Journée bu doy waar.
Waaw, journée amateur la. Lamb xale la. Ahmed Lac Rose, Bébé Reug Reug. Souley Gaynde Dofu Diaz. Waaw, ñu ngi waajal baax.
Tey nga ñëw sa journée frère Baye Ndiaye, tey bi nga ñëw journée bi lan nga am, ban yëg-yëg nga dund?
Waaw, Baye suñu frère la, comme bu ñu amee combat ñoom dañuy taxaw. Day jaar ñu dem, ñoom bu ñu amee combat ñu ñëw taxaw leen rek. Jàpp ci organisation bi, jàngale ci expérience pour en cas bu ñu tëggee combat yi mag yi. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf frère.
Tey nga ñëw sa journée frère muy sa mbokk promoteur Baye Ndiaye, tey bi nga ñëwee lan nga yëg?
Waaw, kontaan rek. Te lii moom la promoteur yëpp di ñaan. Tëggu ñu wuyu si la, oote ñu wuyu si la, dafa neex. Man suma xol dafa sedd. Baye Ndiaye nit ku baax la, Aziz nit ku baax la, yàlla seen xol la leen di fay quoi.
Tey Modou Baye Fall jox ñu journée bu neex boo xam ne gars yi ñu koy xaar. Journée bi yan surprise lañ ci mën a xaar?
Li nga fi gis lépp di nga ko gis le 20 mai incha allah. Wallahi lazim.
Jour bi.
Lépp di nga ko ci gis bal ak leneen incha allah.
Ak xale yi nga boole.
Wallahi lazim, lamb la ñuy def, dañuy lamb. Dañuy lamb, waaw.
Tey fi lamb toll, Modou Baye Fall ba amul lu muy dolli xale yi, lan la leen dolli?
Ñu gën a góorgóor rek, parce que xaalis yombul. Promoteur bu jëlee ay millions jox la ko rek, war nga góorgóorlu. Dañ gën a doolee góorgóor rek, communiquer ak seen fan club pour ñu mën a ñëw, ndax li leen di jox mu mën a dikkaat.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf, merci beaucoup.